Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaatan wa salaaman ala almustafa wa ala alihi almustakmilina sharafa. Maa ngi tàmbali samay kaddu ci turu sunu Borom, di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant sunu Borom, di julli di salmal ci Mustafa ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa keppaangu salaatu ala nabi, nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu silsila bi ñu nekkoon, te mooy fas yéene ànd ak yéen ci Abdul Ahad. Tur wi waxoon nañ leen ne danañ ñëw ak yéen ci tur wi, liñ ci xam, jëmmi Abdu gi lu muy tegtale, jëmmi al ahad ji, ni Cheikh Abdul Ahad defee at taxallux ci tur wi. Waxoon nañ leen kenn ku ne sa cër day nekk ci sa tur, te loolu sëriñ bi wax na ko. Waxoon nañ danañ ñëw ci njariñ yi nekk ci tur wi, waaye waxoon nañ amoon nañ ay boromi xam-xam yu jiitu, am na lu ñu waxoon ci Abdul Ahad, loolu danañ ci ñëw. Kon danañ ñëw ci tur wi bu baax a baax. Tey nag dañuy ñëw ci Abdu gi. Waxoon nañ leen Abdul Ahad ñaari baat la ñoo ko composé, Abdu gi al ahad. Waxoon nañ ne juróom-ñetti xaraf la, waaye valeur numérique am soo ko addadee da lay jox 120, 120. Am na xasida gum tollool ci xasida Sëñ Tuubaa yi, xasida goo xam ne 100 bayit ak 20 tolloog Abdul Ahad, ak benn aaya boo xam ne moom lañ ko defaree, moom xasida googu moom itam 120 xaraf la. Kon loolu yëpp danañ ci ñëw incha allah, waaye tey day ñëw ci Abdu gi, Abdul Ahad. Alhabdu nag day am ñaari maanaa, dana firi al raqiq, dana firi mamluk, ku ñu moom. Loolu ci genn wet la, dana firi jaam. Loolu yëpp jëmmi Abdu gi dana ko firi. Kon danañ ci ñëw. Kon al Abdu mooy ki ñu tàggat, ki nga xam dañ koo tàggat mu topp keneen. Foofu lañ ko tuddee ar raqiq. Waaye bu dee ci diine, Abdu am na ñaari maana. Am na ku ñu tuddee Abdul mutlaq, mooy ki nga xam ne baatu ba Abdu dana dëggu ci moom, ndax mbindeef la ci mbindeef yi Yàlla yi, yonent yeeg, waliw yeeg, kàccoor yeeg, ñu baax ñeeg, yonent yeeg, iblis ak lépp lu Yàlla bind rek ngay dugg foofu, nga xam ne Abdu nga. Am na nag al Abdu gi nga xam ne bil maana al xaas la, te boobu mooy al maana shar'i yi, mooy ki nga xam ne dafa tàggat boppam ba fas yéene topp ndigalu sun borom yi, wàcce boppam, tënk boppam, nga boppam ci ndigalu sun borom yi, xam waxdaaniyatullahi gi, gëm Yàlla. Kooku nag Abdu la, kooku la ñuy wax al abid. Ci maxnaa bii la Yàlla di taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njalbeenu suratul Isra, ci njalbeenu ci suratul Jinni, te mooy jaam bi nga xamee ne dafay toroxlul boppam boroomam, di topp boroomam, topp gu mat sëkk, toroxlu gu mat sëkk ci boroomam. Kon gis nga ñaari maxnaa yi da koy am. Mbindeef yépp ay jaami sunu borom lañ, ñu baax ñeeg, kàccoor yeeg, Ñi gëm ak ñi weddeeg waa ajjana ak waa sawara, ñoom ñëpp mbindeefu sunu borom, jaami sunu borom lañ. Sunu borom moo leen bind, moo leen moom, duñ génn ci kàttanam, duñ génn ci coobareem. Abdu nag dafay jógee ci al ubudiya, te al ubudiya ñaari xaaj la, ak njaam ñaari xaaj la. Am na ubudiya kawniya xahriya, ubudiya boo xam ne moom kenn mënu ci dara, ñëpp moom lañ. Am na ñuy wax ubudiyatu sariya ixtiyaariya. Ubudiyatu kawniya xahriya mooy li sunu borom wax ne in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda. Li ngeen gis ci asamaan ak suuf, lu ngeen ci gis kookee moom mbindeef jaamu sun borom la, sun borom moo ko moom. Kon kooku mooy xibaar bi nga xam ne kawniya la, xuboode bi nga xam ne kawniya la, xaxriya la. Mu des xubodiyatu sariya ixtiyaariya. Kon buñ nee abdul ahad mooy ki nga xam ne mamlukun la lil ahad. Jam bi mën naa nekk ibad, mën naa nekk ñeneen, am na abid ak yeneen. Kon al abdu dana ñëw ci bi maxna ar raqiq ak mamluk, nga xam ne mooy diddul xur, mooy safaanu, mooy contraire gor, nga xam ne bu su boobaa jamo bi abid lay doon. Waaye gis nga baatu ba abdu aslu bi dafa jóge ci al ibadatu, te mooy at tasallulu wal layyin. Jaam bi ñu koy tuddee abdul ahad wala abdullahi ngir nangul gim nangul suñu borom ak wommatu gum wommatu, fas yéene topp ndigal suñu borom, fas yéene ko jaamu, ñu tuddee ko al abdu. Moo tax am na abdu buy firi esclave, waaye am na abdu boo xam day firi l'adorateur, jóge ci al ibadatu. Kon abdu yooyu yëpp da ci am. Moo tax baatu ba abdu boo demee ci asaka, boo demee ci kitaabu zakat, wala ci suratu zakat, wala ci haj ak suratul haj, ak ci téere jaay ak rahn ak nikah ak talaax ak ci almawaris ak alxasabaat ak kitaabul jinaayaat ak ci buntu xaddul xisaas ak yu nu nag moom, da nga fa gis baatub abdu bi maanaa al insaan al mamluk, di ko xam dañ koo moom, di esclave. Waaye boo ñëwee nag ci abdu bi maanaa al insaan al xurru, baatub abdu boobu da nga ko fekk ci fiq, da nga ko fekk ci xaqida, da nga ko fekk ci tawxid. Kon gis nga ala abdu dana firi ar raqiq ak mamluk, waaye abdu dana ñëw ci maanaa ku nangul yàlla, jaamub yàlla bu nangul yàlla la yàlla moom, wommatu topp ci ay ndigalam di jaamu yàlla. Loolu moo une différence entre esclave ak adorateur. Moo tax abdul ahad gi mu firi woon ko l'adorateur de l'unique. Kon mën nañoo yem fii tey ci baatu ba abdu bi, suba ñu ñëw nag gën koo leeral. Kon gis nga lii moo tax bu ñu xamee baatu ba abdu bi nga xam ne mooy firi jaamub yàlla képp, di jaamu yàlla képp rek dong, ci la ñuy xamee wax ja Sëñ Abdu Lahat waxoon ca njëlbeenu xilaafaam. Yaakaar naa mi ngi ko def ci atum 1969, 1300, ci atum 1969, 1389. Mu ne ginnaaw bi nag ma di leen di nuyu yéen mbooloo mi, di leen gërëm, amit lu ma leen bëgg a xamalaat loo xam ne ba faw moom ngeen di gis. Loolu moo di la ma leen waxoon fa Tuubaa, ne leen du ma doon jaamu kudul yàlla, du ma jaamu kudul yàlla. Loola tey jii maa ngi leen koy gën a dëgëral. Kon jëmmi abdu jooju la doon juñu foofu, du ma doon jaamu kudul yàlla, du ma jaamu kudul yàlla. Kon baatu ba abdu gi mi ngi noonu. Sunu jotaay bi di ñëw ñu wéy ak yéen ci maxna abdu bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.